Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Mbokki Sénégal, asalaamualeykum. Ñoo dellu si ci diir bu gàtt, donte tàmmaluñu leen noonu loolu, fas yéene waxtaanat ak yéen ci lu gàtt gàtt gàtt. Tey mooy tey Sénégal ak àdduna yépp ñoo dundandoo, ñoo gisandoo li xew fii ci département de Mbour, rawatina ci commune de Joal Fadiouth. Ñëw nañu di def suñu nemmeeku tour. Ni ñu ko yëgle woon mooy jàpp nañ ni en tant que acteur politique, rawatina koo xam ne namm ngaa jiite réew, war nañoo dem dajeek Sénégal yépp. Kenn ku ne nag, li gën ci ndaje bi mooy ñu fekk la fa nga dëkk, mën a waxtaan ak yow ci contexte bi nga xam ne mooy contexte bi ngay dund. Door nañu bésu tey bi, doore ko Njagañaaw, ndax xam ngeen ni dañ fa am dëj suñu rakk, suñu mbokk parti Bassirou Diomaye Faye, mi nga xam ne magam wàññeeku na fi 3 fan ci gannaaw. Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Jóge Njagañaaw ñëw nag ci commune de Nguéniène, ñëw fa, ñu dalal ñu fa dalal bu mucc ayib. Waa dëkk bi yëpp génn, ñu waxtaan ak ñoom, déglu leen ci seeni mbëbët ak seeni jàmbat, waxtaan ak ñoom it ci suñu gis-gis. Jóge foofu woyale tournée bi dem Jiwaalo. Waaye bi ñu yeggee Jiwaalo la jafe-jafe yi commencé, ndax fekk nañ fa ci takk der loo xam ne jéggi na dayoo, te ñun ñépp ñu xam ni takk der yooyu la ci ëpp tey lañu jóge Ndakaaru, ñu mobiliser leen, andi leen fii ci département de Mbour ngir suñu tournée. Bi ñu ñëwee Jiwaalo, li ñu njëkk a def mooy dem seeti imam mu dëkk ba, saafonteeg moom, nuyonteeg moom, waxtaan ak moom. Ba ñu jógee foofu, ñu dem kër labbe, seeti monsieur le curé, dem nemmeeku njabootam. Waaye bi ñu nekkee ci biir salon wu monsieur le curé, ca lañu capitaine de gendarmerie bi ak ki toftalu ci moom ñëw fekk ñu ci biir salon, ne ñu daf ñoo soxla. Ma ne ko: "Capitaine, génnal nga dem xaar ci biti, ndax li ngay def du teggin ci république bi ñu nekk. Te yow biir na la ni bari na kër kilifa diina goo xam ne su doon foofu laa nekk, sa fit mayu la nga ñëw fekk ma ci biir salon naan dag maa soxla. Donc boo ma soxlee, demal nga taxaw ci biti ba ma pare li may def. Bu ma génnee dinaa wax ak yow." Bi ñu paree génn wéet ak moom, mu ne moom dafa am réquisition préfet boo xam ne dañ ko ne man awma sañ-sañ ci li may def. Ñu ne ko: "Ah, war ñu réquisition bi." Comme dama ànd ak maître Tall te muy avocat te bokk ci département bi, ñu laaj ko réquisition bi, mu génne réquisition bi won ñu. Préfet bind ci ni lim leen sant mooy nañu doxal ordre, nañ ko rétablir, mooy nañu fexe ba am maintien de l'ordre d'abord, mooy fexe ba dal, ñu fexe ba dal am. Su loolu amut it, nañ ko rétablir. Rétablir l'ordre mooy su dee dem na ba dal amul, nañu delloo ci dal gi. Ne leen nag loolu mu leen sant mu ngi daw bis ni ki tey nga xam ne moom laa commencé sama tournée bi ba keroog ma koy jeexal, incha Allah, muy le 23. Ma ne ko: "Capitaine, man lii gisuma lu ko fi jar, ndax man gisuma lu fi perturber ordre bi. Ma ñëwee dëggu ci dëkk bi ba léegi, imam laa seeti, jóge ci imam ñëw seeti monsieur le curé.
Te su ma jógee fii, ñu toogal fii xalif général des mourides lay seeti. Bu ma jógee foofu, am na ay mbokk yu nekk fi, ma seeti leen. Bu ma ci paree, dinaa dem fële ca quai de pêche bi, ca port ba. Man gisuma lu fi andi perturbation. Mu ne ma waaw, attroupement dafa am fii ci buntu jàngu bi. Ma ne ko su attroupement mi, man daanaka kenn dégguma ma woo kenn ne ko génnal. Yàllaa def nag. Ma ne ko yow capitaine, su ma ñëwoon seet si la sa kër, mun naa ñëw gaare oto dugg man dong, waaye balaa may génn attroupement dina am foofu. Waa koñ bi bu ñu yéegee ni Ousmane Sonko ngi fi, ñu bari dinañ génn ñëw taxaw. Loolu nag Yàllaa ko def, mënuma ci dara. Yàllaa ko def, dama ko koy sante ndax du sama mérite. Man soxlawuma organiser ay film ak ay théâtre ci VDN bi di génne ay nit taxaw pour ñu waxal ma. Yàllaa ma may loolu. Su ma génnoon taxaw fii léegi ci buntu kër gi, koñ bi fees dell. Dama koy sante Yàlla. Waaye man woowuma kenn ne ko génnal. Ma ne ko démb bi may def sama live Dakar, dégg nga bi may wax ak nit ñi, nee naa leen ñëw ma meeting, ñëw ma campagne électorale, defuma karawaan. Waaye nag su ma duggee ci dëkk, waa dëkk ba yépp daje ci penc bi ne dañ may teeru, loolu moom gannaaw Yàlla kenn mënu ci dara. Ñu génnee ci noonu, jóge ci curé bi di dem ci balaa ñuy dem d'ailleurs ci ñi toogal foofu communauté mouride, ñi ngi doon jàdd pour seeti, dégg nga maam, quartier traditionnel Joal bi. Ñoom ñoo ne woon dañu ñëw seet si leen ci fi nga xam ne mooy fi ñuy daje def grand place. Yooyu sax yu ci bëri gis ngeen ko ci live bi. Ñu dem foofu nuyonteeg ñoom, gis lu toll lu kenn xamul ci ay alkaati ci biir dëkk bi, seeni camion, seeni pick-up, lu nekk ñu jëlee ko Ndakaaru andi. Waaye bi ñu génnee foofu ba dem ci troisième étape bi wala quatrième étape bi, dugg ci biir jumaa ji di nuyonteeg kilifa ya, ci lañu commencé ñoom di sànni ay lacrymogène ci biti, muy lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Ñu génn continuer tuuti, ndax dama am goro bu dëkk foofu ci kaw tali bi. Mu wàcc dugg di nuyu samay goro, ñu commencé di sànni lacrymogène yi ci buntu kër ga. Lii nag niñ koy tuddee mooy intimidation la ko ñëpp tuddee, waaye man jàpp ma ni intimidation la. Li ma jàpp mooy ki leen yebal ñoom ñëpp, muy président Macky Sall, tiit na tiitaange goo xam ne, jaaxle na jaaxle goo xam ne, ñàkk naa gëm Yàlla ñàkk gëm goo xam ne, parce que lu jeex jeex na. Loolu Yàlla bi ko Yàlla tuddee ni moom moom la, Yàlla da ko yombalal yépp. Waaye bu Yàlla tuddee ni jeex na, màndarga yi day feeñ ne fang. Waaye moom ñàkk a gëmadi Yàlla gi mu ñàkk gëm Yàlla moo tax mu jàpp ni war naa mën a forcer mbir yi, ba jàpp na ni Ousmane Sonko warul yëngatu ci réew mi. Seen stratégie ñoom mooy fexe ba kuy politique rek na nga toog Ndakaaru, bés bu ne ñu dugal la ci ay débat yu ñàkk fulla, yu amul solo, ñu jël ko amplifier ko par voie médiatique, ñu bàyyi li nga xam ne mooy fulla Sénégal, nekk ci débat yoo xam ne am diw andil diw, diw wax na lii, diw for na lële, diw saaga na kii. Noonu nag la ñuy piéger homme politique yi ba ñu bàyyi farata gi. Farata gi kuy homme politique fi mu toll nii mooy dem dajeek askan wi, rawatina nag ñun ñi nga xam ne biir nañu boo ubbee xolu sénégalais yi ñoo ngi ci biir. Fu ñu génn, sénégalais yi won ñu cofeel ak mbëggeel, waaye surtout yaakaar gu ñu am ci ñun ak la ñuy liggéey. Moo tax piège boobu, bulle boobu nga xam ne dañ koy alimenter jaarale ko ci waxu média, réseaux sociaux, ñun dañ ko yëkkati teg ko fële, dellu si ci réalité bi. Te réalité bi mooy fee ñu jóge ci àll ba fekk fa sénégalais yi, saafonteeg ñoom, ñu wax ñu seeni jafe-jafe ci suuf suñuy jaay, seeni jafe-jafe ci ñàkk liggéey, seeni jafe-jafe ci seeni pajukaay.
Seeni école, seeni jafe-jafe ci seen ji, seen récolte yi nga xam ne jaaxle nañ ndax dinañ ko mën a jaay am déet. Loolu mooy réalité Sénégal, te ci réalité boobu la ñu fas yéene nekk 10 weer yi di ñëw. May wax nag Macky Sall pour mu dégg ko bu baax, ndax man du ma wax ak ministre am, ab suq la rek bu ñuy yónni. Du ma wax ak préfet, dañ koo def loo rek mu def. Du ma wax ak ñii nga xam ne ndeysaan ñoo ci gën a sonn, alkaati yi, ndax li ma gis tey ci gendarme fii ci Joal, te li ci ëpp jóge Ndakaaru, bi ñuy dugg Mbuur, li ma gis tey ci GMI ñu rangale seeni camion, te li ci ëpp jóge Ndakaaru, ñu leen di sonnal, di leen fananloo ci mbedd mi. Waaye baax na ci tournée, ndax gëm naa ni nag maa ngi doog a am kaaraange, ndax lii ma gis nii, président de la République sax duñ ko jalonel noonu buy génn. Waaye may wax ki leen yebal ñoom ñépp, muy Macky Sall, ma fàttali ko ni bi ñu dooree jàkkaarloo moom ak man ba tey, xam na ni su amee ku ragal moroom, moom moo ma ragal. Moom Macky Sall xam na ni lu toll ni tarfata ayn ci ragal lu jëm ci moom, man awma ko. Bu doon dese na sago ak xel, dina xool neneen nu muy doxale. Moom moo yor nguur, yor l'armée, yor police, yor gendarmerie, yor justice, te su tëddee, ku ko yeewoon 3 heures du matin ko Ousmane Sonko, mu yuux àll bi yépp. Waaye awma lu toll ni tarfata ayn ci ragal ko, malgré li mu yor yépp. Ma koy gaaral nag, di ko garantir ni ko bu soobee Yàlla, nemmeeku tour bii ñu door, niñ ko commencé lañ koy wéyalee nu mu gën a calmer. Bu ñu xëyee ëllëg, dañuy continuer dem fi ñu war a dem, muy Malicounda, muy beneen dëkk, muy beneen dëkk. Dinañu continuer suñu nemmeeku tour, ndax ñun kenn mënuñoo intimider. Bu dee nag nii lañ ko bëgg a doxalee, lañu andi ci armée, gendarmerie bokk, andi ko ci police, andi ko ci renseignements généraux, loolu lépp nañu topp fu ñu dem rek. Waaye du tee nii ma ko commencé, bu soobee kiy bind dinañ ko yeggalee noonu. May wax ak nag patriote yépp, na seen xel dal, na seen xel dal, nañu continuer la ñuy liggéey. Ñoom nañu jël seen responsabilité ci provocation yi ñuy def, te àdduna yëpp gis ko. Lu ci am rek, ñëpp dinañ ko gis. May dellu nag di waxtaan ak Sénégalais yépp, kilifa yi, citoyen ordinaire ak ku munti doon. Tooñ baa ngi bëgg a ëpp de, te ñëpp a ngi koy gis. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Moom Macky Sall am na sañ-sañ, saa yu ko neexee mu taal otoom, dem fu ko neex ci réew mi, dajale nit ñi, jox leen xaalis pour ñu yooxu turam. Waaye ñun amuñu sañ-sañ génn ci réew mi dem dajeek Sénégalais yi, soxlu ñu leen jox xaalis, te fu ñu dem par Yàllaa ko defee noonu, Sénégalais yëpp génn, ñu saafoonteeg ñoom, wax ak ñoom. Loolu du am de. Dinañu continuer suñu tournée, incha Allah, nii ñu ko doxalee. Moom gendarmerie ki ko jiite fii nee na man amuma droit am convoi. Waaw, kan moo mën a gis Ousmane Sonko fii mu toll ci réew mi ne mu ngi génn moom dong di dawal otoom, wala moom ak chauffeur am dama ngay dem tournée? Dëkk bi bés bu ne convoi am fi, moo xam sëy bu ñuy takk, moo xam ñuy dem sport, moo xam leneen ak leneen. Moom moomu bis bu ne mu def convoi. Waxuma convoi politique nag, waxuma convoi boo xam ne état bee ko tax a jóg, waaye convoi politique bis mu ne mu def ko, ay ñoñam bis bu ne ñu def convoi. Dinañ def convoi, ma ànd ak ñi ma war a ànd ak yépp, ñu def suñuy oto, sama sécurité mat sëkk, sama communication nekk ci, ñu dem nemmeeku ñi ñu war a nemmeeku. Lii nag lañu bëggoon waxtaan tuuti ak Sénégalais yi, te gën a dalal xelu ñi nga xam ne am nañu jeexi jaaxa. Àdduna dafa am fu muy toll, ku nangu nooteel ak jaay doole, luñ la tegati dagan na.
Dañoo nekk ci réew bu tudd Sénégal, am ay charte. Moom mii di wax tey, diggante 2009 ak 2011 dafa wër Sénégal yépp. Président Ablaye Wade mosu koo tere ne ko doo dem, doo dugg dëkk sàngam, te musul dem moom dong, da doon ànd ak ay ñoñam ñu dem. Kon suñu nangoo tey mu imposer ñu lii, bu yóbboo ñu arrêté li ñuy liggéey. Li yëngu nag, li ko yëngal ko ëpp doole mooy tiitaange bi nekk ci ñoom jamono ji. Élection yi ñu génn, ñëpp gis nañu réewu taax yépp wala dëkku taax yépp dañ koo ñàkk. Boo gisee bi ma ñëwee Mbuur, dama ne man Mbuur commune taxumaa jóg, waaye dëkk dëkkaan yi ci biir ñoo ma tax a jóg, ndax Mbuur commune ñoo ko gañe woon ci élection bi passé, donte ñoom ñoo gañe département yi. Fu ñu gañe département rek, ñun ñoo gañe commune ba. Moo tax man dëkk dëkkaan yooyu moo ma intéressé, te kenn mënuma tere dem ci dëkk dëkkaan yooyu. Kon mbokki Sénégal, dañoo bëgg ku am kàddu war a mën a wax ak Macky Sall ne ko li mu nekkee du dëgg, na waxtaan ak moom, ndax moom mooy taal fitna ci réew mi. Bi mu fi nekkee ba léegi, fitna ci fitna la tegu. Ku am kàddu mën ko koo wax, na téye loxoom, ndax xale yi ma gis ni ragaluñu ko de. Su génne woon 1 million de alkaati fii, xale yi ragaluñu leen. Sànni nañ tey seen lacrymogène, benn xale bougéwul fi mu taxaw. Loolu nag bu yàggee ci fitna lay jur, fitna lay jur ci dëkk bi. Kenn mënuma imposer ma dem toog Ndakaaru naan maa ngi xaar 2024. Damay def samay tournée. Citoyen la, am naa droit circuler fépp ci Sénégal. Kon nañu waxante dëgg. Su coow amee de, nañu seet kan moo tooñ, ñu jàpp ci loxoom ne ko tegal ci suuf, ndax li ngay def baaxul ci réew mi. Bu ko mënul nag, ñun ñépp nag, du question par parloo de, ñun ñépp ñoo war a ànd mànkoo jàkkaarloog moom, ndax lii su wéyee nag, la ñu amoon ci démocratie Sénégal, te li muy wund mooy liberté bi sénégalais bu nekk am, dem ak dikk, dem nemmeeku ku la neex. Loolu la Macky Sall bëgg dakkal ci réew mi. Ndax dinañ ko nangu? Ndax di ngeen ko nangu? Loolu mooy la seule question. Man nag, en ce qui me concerne, xalaatuma koo nangu. Moo tax ma ne leen bu soobee Yàlla, ëllëg dinañ wéyal nemmeeku tour bi. Te bu dee Macky Sall mën na dëgg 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 46 départements yi, 553 communes yi, na waajal ay camion mag, ay dragon mag, ay pick-up mag, fu ma dem nañ ci topp rek ba ñu xam fu muy mujje. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.